وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل.
Salaamaaleykum mbokki internet Nabil TV. Tey ñoo ngi fi ci benn tali ci cant boo xam ni suñu benn mbokku taalibe di suñu xarit di suñu waay di jàmbaar lool ci kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñu gën ko xam ci Aba Kara mu Aba décoration. Tey woowoon fii ci ay ndogu ñu nekk ci septième édition bi. Ci loolu nag ñu ñëw bëggoon ko gis waxtaan ak moom ci sababu bés bi ak loolu. Mais nag ginnaaw loolu nag ñu gis koo xam ni sang la si ñun, ndax muy soxna si suñu sang maam Thierno Sani Imam, muy yaay leena di yaay ci wildaani Chikori bi yëpp. Jorin Aba, ginnaaw bañ la nuyoo di la ndokkeel ci bés bi, yan impression mooy nga am tey ci bés bi?
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, di tuub bu wér, di jégaluwaat bu wér, di santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di santaat sunu wasila, sunu yaakaar tey ëllëg, maam Thierno Mbacké Sani Diwaan, di ko ñaanal liggéey bi mu na ma liggéey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Yàlla na sunu borom sotti lépp te ñaan ceeg moom. Di ziaraat sunu yaay ji yàllee na, di am mbégte ak kontaante ci moom. Kenn umpalewu ne ci màggal lañ jógee, mu def ci taxawaay bu am solo. Tey nag nekk première occasion boo xamante ne maa ngi jàkkaarloowaat ak jëmmam ji, di ci def kàddu seede rek ci lu ndaw ci taxawaayu màggal googu noonu. Mu ànd ceeg ñun wax dëgg Yàlla ci liggéey bi ci lépp. Waaw, te sang nag dafa am leen loo xamante ne da nga ko war a warloog moom ak ay mbokku taalibeem. Mu ñëw uuf ñu, téye ñu, yaatal ñu si boppam, xéewalam lépp di ñu teg si ay conditions ba ñu weesu màggal gi nii. Lii tey day occasion bu ndaw boo xamante ne rek dajee mënut a ñàkk ma mun ko nuyoo waale. Waaw, moom di ko santaat bu baax. Waaw, di ko gërëmaat, ndax wax dëgg Yàlla, waaw, bu teewul woon rek yónnee na ma xéwal gu bari, yónnee ma leneen ak leneen loo xamante ne entre doom la ak yaay. Waaw, aw ma fayam nag, moom mu ngi nii toog, mu ngi may dégg, dama koy sant di ko gërëm. Waaw, mu ngi nii.
Waaw, Jorin Aba, kàddu yi rafet na. Ku ne xam na ni 7 ans ngay teewal benn mbir, loolu lu jafe la, ndax buñ ne ab tout tànk ba si juddu woon sax jamono jiñ toll nii dem na école. Léegi ñu nekk septième édition ndog boo xam da nga koy woote di ci woo lépp, ñu bëggoon xam lan mooy sababu bés bi. Waaw.
Sababu bés bi sax mën naa ne am na si leen loo xamante ne ñun dafa nekk si ñun de nature. Xëy na suñu borom da ko jaare si koor, mais ñun de nature nii lañ mel si fi ñu dëkk. Dañu social, dañu bëgg ñun ay kii la rassembleur lañ. Ñu dañoo bëgg ay nit ñi daje si lu baax, di ree, di bég, di kaf, di yaatal. Waaw, xëy na nag saa su ne nii lay demee. Ay cant annuel lañ daan def, mais koor gi dafa ñëw, ñu xam ne koor gi mun nga ci occasionné wu, xam nga mois la, mois bu sell boo xamante ne mun nga si jaar, xam nga. Waaw, jaamu ko ay Yàlla la daal, moo waral rek suñu, waaw, ñu def lii ñu def nii daal, loolu rek moo ko waral.
Waaw, jërëjëf Jorin Aba. Waaw, bu ñu jógee ci yow rek dañuy dem ci suñu yaay ji, di suñu yaay ñun ñëpp, ñun ñi nga xam ne ñoo aju si maam Thierno Sani Imam, di ko siyaaraat bu wér suñu sang boobu noonu. Di wax yaay, ginnaaw bañ la nuyoo, lan moo waral teewaay bi fii? Ndax ku ne xam ne ni jamono jiñ toll nii ci show Ramadan lañ toll, te yéen ñi nga xam ne ay sang ngeen da ngeen di xat lool. Waaw, ñu waral ñuy laaj lan moo waral teewaay bi daal ci bésu Aba bi.
Auzubillah, bismillah, inna wali Yàlla bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Wàcc nga maam Thierno Mbacké imam. Waaw, ñu nag suñu teewaay fi moom, El Hadj, li may wax rek day doon lu war, lu war la, ndax amuñu lu dul sëñ bi, sëñ bi moo ñu fi yebal. Ndax sañu ñoo jóg, comme ni nga wax rek, koor gi xat na, jot amul, waaye Aba day kenn ci ñun, kenn ci njabootu sëñ bi. Waaw, man ba ma ñëwee moom laa ko wax sànq, moom laa sànq ki ma toogal nii, ma ne ko geste bi ma gis fii daf ma neex, ndax damaa gis solidarité daf fi am. Maanaam ko saani si dañoo solidaire, ndax ñëpp laa fi gis, macha Allah. Te loolu sëñ bi moo ko def ci ñun pour nañuy doon benn, ku xewle ñëpp ñëwal la. Waaye itam Aba am na ci part de responsabilité, ndax xeebul kenn. Waaw, lu ñu am nii tey fii ñëpp ñëwal ko, man ma tëj sama kër, ku baax newul yebal ma ñëw, ci moom la rek. Waaw, ci moom la.
Waaw yaay, comme ni nga ko waxee rek, seede gi rafet na ci suñu mbokk taalibe bi di Aba. Waaw, ginnaaw loolu ban message ngay am rek di ko lancer bépp jeune ak ci action yu ni mel ci show Ramadan bi, waaw, ak ci yeneen mbir yi nga xam dañ ciy dugg muy social, ban conseil ngay jox lii bi jeunesse bi daal?
Waaw El Hadj, message bi moom je pense que ni Aba lancé na ko boppam, mooy social dafa war ñëpp, ndax nit booy liggéey 11 mois benn weer jot pour jaamu Yàlla, occasion la.
Boo mënta natt murum koor, bégal ci say mbokk taalibe ak say am di jàmm. Même boo amul loo leen jox sax, xii nii rek ñu fi tudd tur Yàlla rek, sant Yàlla la. Waaw, mais royukaay la daal ci li muy def ni ci mbokku taalibe. Ku ko mën ku ne, même boo ko mënu sax, mën nga koo jéem yaag sa waa kuréel di ko jéem a def ay ndog, invité ñëpp, ndax yëg-yëg bi moo ci am solo ak tuyaaba gi nga ciy def pour bégal mbokku taalibe. Nag woor ba ngoon jot, nit romb sax nga xelli kaasu kafe jox ko wala dagg mburu, jaamu Yàlla bu rëy la. Rawatina nag ngay bégal sa waa koñ te am di jaam yëpp ñëwal la, ñuy def ay zikrullah, tur Yàlla rek nga fiy dégg, macha Allah. Waaw, sant Yàlla daal.
Waaw, lan mooy doon sa kàddu gu mujj, yaay?
Waaw, kàddu gu mujj moom mooy dellu sant Yàlla rek, dellu sant Yàlla, di sant sëñ bi bu baax, Maam Thierno Imam, ndax lépp moom la, lépp moom la, ñu ngi koy delluwaat bu baax. Ndax bu ñu toogee tey ji ba ñuy war maa la di ñu jox yenn yi, ci moom la. Waaw, Yàlla moo ko namm ci suñu jëm yi, jaar la ko ci moom, kon lépp moom la. Waaw, mooy gën a takkaat laxasaay bi, gën a doon benn, gën a àndandoo liggéeyal sëñ bi pour mu am ndam. Waaw, ñun loolu rek mooy kàddu gi. Nañ leen gën a ànd ñun mbokk taalibe yëpp, gën a takk laxasaay yi, liggéeyal Maam Thierno Imam pour mu am ngërëma Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñun tamit ñu mën cee jot suñu wàll. Jërëjëf.
Jërëjëf yaay. Ginnaaw kàddu yi yaay, muy kàddu soññe ci képp ki nga xam ne yaa ngi ci biir Wildaani Chikoori, nekk tamit kàddu soññe ci jeunesse Sénégal, dañuy jox Aba mu def ngërëm, ndax ku nekk xam na ni bés bii nii lu ko taxawal yombul. Mu gërëm ñi nga xam ne jàpp nañ ci. Di leen wax ci tamit Aba décorateur bu mag la, nekk fii ci Sénégal, nga xam ni programme bi yëpp événementiel da cee mën. Di ko jox rek, di ko jox daal mu gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci bés bi.
Waaw, dañuy santaat rek bu wér, dañuy santaat bu wér a wér, waaye rawatina suñu yaay mi nga xamante ne tey moo fi nekkal sëñ bi te dañ koy nangu. Waaw, moom dama koy santaat bu wér a wér a wér, ndax tey fii mënuñu ma am lu ko ëpp, ñëpp teew na, mais mënu ma am lu ko ëpp. Dama koy santaat bu wér si disponibilité bi, xam nga, di gërëmaat waa Wildaan gi yëpp, ak tamit comme ni nga ko waxee sànq rek, solidarité bi lépp gis nañ ko. Di leen santaat yéen tamit waa Nabi TV, gis nañ tamit taxawaay bi nii la demee. Affaire bi amul lenn loo xamante ne góor jàpp si góor, kenn mënul, kenn mënul, mais lu kenn mun ñaar ko ko daax. Waaw, yéen da ngeen di ndeyjoor rek, ñun ñuy càmmoñ, ñun lii lañ am, yéen ngeen am lii, kon ñaari doole yooyu bu ñu àndee rek day neex. Comme ni mu ko waxee tamit, gis nañ fi comme jëmm yi nga xam ne mooy Xaadim Yum, gis nañ ko, wax dëgg Yàlla fan yi mayuma jàmm. Aba naka moo yaa ngi waaj di dalal sama xel si nu ne ñoom Soxna Diop noonu, Xaadim mi mu ngi ñuy jóge Thiès, jóge ba fii, ñoom Papa Ndiaye, xam nga Papa Ndiaye kër sëñ bi kenn desul, ñoom jëri mu neeru, xam nga damay gërëm ñëpp, Wildaan bi yëpp, di gërëm tamit waa diwaan ñëpp. Waaw, mais tey mënu ma fi am lu ëpp jëmm ji, moom dama koy ñaanal Yàlla, di ko santaat wér a wér. Yaay, ñu ngi lay santaat Yàlla, di la dénkaat suñu bopp, di defaat ay kàddu seede si suñu jëmm yi, si ki nga yaakaar ñu yaakaar ko, muy Maam Thierno Sani, di ko ñaanal jàmm yàgg yokku wér. Man sequma moom ay ñëw ak ñàkk ñëw, sëñ bi man foofu laa nekk moom imaam. Démb ba ma waxee ne ma Aba sëñ bi damay yónni Louga, mais dinaa teew, ma ne ko Balla Aïssa, man du maa yow, du ay ñëw ak ay ñàkk ñëw, mat na sëkk. Waaw, ndax tamit am na leen loo xam mbirum baatin la, lii lépp moom la, lii lépp moom la, moom mooy si Amadou Kara Mbacké Noreyni si xel mu sell rek. Waaw, mais sant naa ko, gërëm naa ko, gërëm naa la yow it. Waaw, di ànd ak gërëm tamit Soxna Diop mii nga àndal, wax dëgg Yàlla moom it tamit comme ni mu ko waxee rek, day nit ku baax Soxna Diop moom it. Waaw, di ñaanalaat nag, li may ñaanal rek mooy Wildaan bi ñun ñëpp nañ àndandoo yokkandoo doole comme ni mu demee tey, ku xewle ñëpp ñëwal la. Nit ki nag mënoon nekk ci biir kër sëñ bi, am benn doxin boo xam ne da nga ko bëgg a doxal ba pare bëgg a xewle ñëpp teewal la, non, mënut a nekk. Nit ki dafa am leen loo xamante ne sa diggante ak sëriñ bi la, am nit ki koo xamante ne tamit sa diggante yéen ñaar li ngeen di dund mooy waral muy demee nen. Ñaari mbir la yu bokkul. Yaay, maa ngi lay ñaanal jàmm, di ñaanal waa télé bi Nabil TV, yéen ngeen yàgg fi yokk lool. Jërëjëf, maa ngi sant ñëpp nag di gërëm.
Mbokki internet Nabil TV, loolu moo nekkoon kàddu Aba ci bés bi. Di leen wax ni rek ñu dem ci cant gi. Waaw, di leen wax ni gis nañ fi ay mbokk taalibe yoo nga xam ne ci wàllum zikrullah bi ñi dañuy tudd Yàlla. Di leen wax ni ñu suivre Nabil TV sur toutes les pages, que ça soit Instagram Nabil TV 221, Facebook Nabil TV 221 et sur YouTube Nabil TV 221.
صل على النبي وتبسم.